Jërëjëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Caaroy Géej. Li ko waral mooy Reug Reug mi ngi préparé bés bu mag, di préparé combat capital ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. Mbokk yi, bisu le 24 décembre, bés bu mag la ci wàllu làmb, ñu ànd ceeg Jamaïcain Jam Production. Mbokk yi, loolu moo waral tey journaliste yi def déplacement ñëw pour chercher de l'information pour jox ko Sénégalais yi. Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu fa fekk ak ñi leen fa fekk. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Caaroy Géej, aw ma seen faya, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falie, Soor, Pasar, Basul, Ngadiora, Fimela, mat Fafako, mat Sudu, mat Looj, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant waa Fimela, waa Diofior, waa Ndangaan Samb, waa Kaolack, Gandiaye, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa Joal, sama fan si club yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama gars yi ma àndal yëpp, di nuyu sama boo yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama papa yi, di nuyu sama tante yi, sama doom baay yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Père Pala Diop, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Leyti moo seen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, képp ku jàpp si combat bi rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw.
Jërëjëf Reug Reug. Mu mel ni préparation bi gis nañ ko, open press bi tey ñëpp ne Reug Reug est-ce que war na defee fi open press? Open press bi tey li mu toll ak Caaroy Géej yëpp ni mu génnee sans sécurité, est-ce que loolu doo ci veillé?
Waaw, mais xam nga ñun moom mooy li may wax rek, ñëpp Caaroy Géej nañ dëkk, famille nañ. Waaw, bañ nañ bañ mën nañoo bañ a jël sax ay policier, ndax ñun famille nañ yor. Waaw, famille nañ yor, moo tax ñun duñ jël policier. Waaw, ñun ñëpp on est ensemble, ñoo dëkk.
Sa diggante ak Bombardier naka nga ko waajalee? Parce que bi ngay mujjee ci arène nationale bi, gis nga coow li bari woon na ci sa diggante ak sa adversaire, nga mujj fa ak defet. Combat bi nekk combat capital ci Reug Reug. Combat bi gis nga Bombardier dayo bi mu am ci làmb, mag la, moo la mag, mais expérience bi mu ngi ci bëri bi ak ci xeex bi.
Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mooy ñu ndam. Waaw, sunu grand la, sunu doyen la, sunu tons la, duñ ko mës a dépassé, ndax def na fi lu kenn deful, moo ñu may sens, kon dañ koy respecté, jox ko li muy yellool, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw.
Mën nañ xaar jàppante Reug Reug ak Bombardier, ndax ku xam Reug Reug xam ni day jàppante di bëri. Mën nañ xaar Bombardier ak ni mu toll, ñeme nga jàkkaarloog moom, daw jàppante ak moom, manœuvrer Bombardier?
Waaw, mais xam nga bëre door nañu wax, bëre door nañu wax, door mën na see am, bëre mën na see am, mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ndam lu gaaw si barke seen naam, te gëm naa dina am ndam lu gaaw.
Mais est-ce que Reug Reug dina xeex ak Bombardier? Parce que ñu bëri xam nga gis nañ ni Reug Reug stratégie bi mu yor yëpp ci sport de combat mooy jàppante bëri bi, jàppante bëri bi la gën a bëgg.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li ma la bëre la, bëre door nañu wax, mën naa jeex a door, mën naa jeex a bëre. Waaw, mais ñun daal pare nañ, ànd nag suñuy mbokk. Waaw, ànd nañ ak suñuy mbokk daal, pare nañ tous les plans, xeex bu ñëwee ñu xeex, bëre bu ñëwee ñu bëre.
Ongal mu toll ni Bombardier, Reug Reug mën na ko manœuvrer, parce que gis nañ nga bëri ay lourd ku ci mel ni Elton, bëri Gris 2, ñoo ñëpp da nga leen manœuvrer, songale leen. Est-ce que loolu Reug Reug mën na ko def Bombardier?
Doon naa ko wax Abou Ndour ay bu njëkk, kenn ku ne daam Yàlla suñu borom lu mu lay may. Man moom Yàlla daa def ni man damaa mën a bëre poids lourd. Waaw, poids lourd damaa mën a bëre moom, loolu Yàlla suñu borom moom moo ko def. Te si kàttanu, waaw, dama ko bëre poids lourd, kenn ku ne daa am Yàlla suñu borom lu mu la may, mais man Yàlla suñu borom damaa may bëre poids lourd, ma mën a bëre punkal.
Da nga ko tàmm ci
Waaw, te si kàttanu suñu borom dinaa woon le 24 décembre incha allah rabi, dinaa woon ni ma mënee poids lourd.
Waaw, Reug Reug, maa ngi lay nuyu. Dañu gis yàq ki nga xam ne mooy Bombardier, ngeen nekk ay mbër international, pratiquer li nga xam ne moom mooy MMA. Ndax man ngeen ñoo may li nga xamante ni moom mooy benn 5 minutes boo xam ne da ngeen koy xeexee ñaar?
Waaw, moom laa lay expliquer, lambu la rek, bu jëree xeex dañuy xeex, bu jëree bëre dañuy bëre, mais tons mën ta xeex 5 minutes de. Non, non,
Beneen bi ci topp mooy
non, tons mën ta xeex 5 minutes. Non, non, waaw. Nañ ko daan nank rek mu, waaw, mu jël retraite.
Beneen bi ci topp mooy tey daan Bombardier fan la la mën a yóbbu?
Waaw, mais xam nga tey ji mooy lu wax naa ko sànq, ku doon roi des arènes deux fois nga daan ko wala nga par maanaam sa palmarès moom mu bokk si, loolu daa am lu muy def sa palmarès.
Dëgg la.
Tey ji bu ma ko daanee cour des grands yi xas naa si ba dugg, yaa ma dégg, bu ma ko daanee Yàlla suñu borom mën na maa defal ma amaat beneen combat poids lourd. Waaw, mais loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, te ci san caare dañ maa sas muy lan, muy roi, te si kattanu suñu borom dama koy jël. Waaw, sama bët tegu ma ko si Bombardier, si roi bi laa teg sama bët, mais du si Bombardier. Incha allah.
Alors da ko promettre waa Caaroy Géej.
Incha allah.
Bés ñëw nga indil leen roi des titre roi des arènes.
Incha allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Ok rek, maa lay nuyu baax di la siyaar. Dañu gis foo xam ne def fa échec.
Jege si Question bi.
Modou Lo def fa échec. Plus deux fois roi des arènes. Nga jóge ci Sa Thiès, yóbbaale ndam, mu def recours, ñu jox ko victoire. Ampleur combat bi, fan la toll par rapport fu Balla Gaye 2 échec, Modou Lo échec fa?
Waaw, mais xam nga li gën a neex si wax ji, da nga tudd ñaari tur yoo xam ne bokkuñu. Balla Gaye, Modou Lo, Reug Reug bokkuñu. Waaw, loolu rek wax la.
Lan moo leen wutale?
Non, bokkuñu. Kenn ku ne da nga am sa bëre, kenn ku ne da nga yor sa doole. Waaw, man xale la, maa ngi sama yoon, waaw.
Ok, mu nekk mbër boo xamante bi nii tamit dañuy gis gars yu bëri buñ bëree ak moom ci kaw dañuy am problème. Te dafa yor crochet droite boo xamante bi nii dooroon na ko Balla Gaye mu dem kaw debu, dooroon na ko Eumeu Sène. Crochet droite am boobu daa bokk ci liy jeexal làmb, te yéen ñaar ñëpp ay pied gauche ngeen. Song bi bu amee faaw crochet droite bi dal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun bëre nañuy def, te bu ñuy bëre dañuy xool ku boo ko xoolee puissance bi mu war a am du ko am. Te Yàlla suñu borom def na ni ay xale lañ nag, mais Yàlla suñu borom am na lu mu ñu may, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Des na nag, mais ñu ngi sant Yàlla mais.
Dernière question, xam naa ne gars yi bëri nañ. Dernière question, comme xam naa ne gars yi xaw nañoo bëri.
Ah, gars yi ngi fi. Babacar a ngi nii, Lamine Lutte TV. Yaat ma.
Waaw, ayca, damaa yaakaar ne gars yi dañu kii. Dernière question, combat bi fi mu toll, parce que kenn ku ne xam na ne VIP instant yi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi ci benn tour bi pour génn. Am na ci ñoo xamante ni tamit ñu ngi teelu yenn rakk yi pour freiner leen, génne waale ak moom. Reug Reug, combat bi, est-ce que xeebul adversaire bi moom par rapport Père Balla bàyyi ma.
Père, bàyyi ko waay.
Est-ce que xeebul adversaire bi mu am?
Père, bàyyi ko waay.
Parce que gis nañ yu mel ni comme par rapport ak ni ngay communiquer, est-ce que xeeboo Bombardier bi nga am par rapport ak fin de carrière la nekk ak tons la affaire yooyu noonu?
Non, Yàlla tere ku yam Bombardier di ko xeeb.
Moo ma jaaxal.
Kuy am koo xam ne roi des arènes deux fois la def, ma ko xeeb, Yàlla tere. Yaa xeebu ma xale, la ilaha illallah. Dama gëm sama bopp rek, xam lu may def. Waaw, xam ne maanaam sama bët tegu ma ko si moom, mais du ma ko mës a xeeb, Yàlla tere.
Babacar.
Rek ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Waaw, gis nañu Bombardier combat yi mu am yëpp, muy combat jànq yëpp, kenn ko manipulé. Boo ñëwee tegal ko am xeex yëpp, su ma da ngay ñàkk combat bi. Tey jii est-ce que xaaral rek nga ñëw diriger combat bi ci kaw Bombardier le 24 incha allah?
Incha allah rabbi. Waaw, ndax mooy li ma wax, ñun dañuy bëre. Bu ñu leewaatoo, bu ma waree dem dinaa dem. Waaw, moom na taxaw di ma xaar rek. Waaw, incha allah, na taxaw di ma xaar rek. Waaw, incha allah rabbi.
Waaw, bu ñëwee encore tey si wàllum xeex, gis na sa diggante ak Sa Thiès. Tey saa da la gëdd nga arrière. Mais benn Bombardier tey bu ñëwee teg gëdd jëm ci yow, bu baax xeex bi tey looy indee say supporters ak ñi nga xamante ne ñoom yow la yàq?
Bu ma waree arrière, bu ma dóoree tam, bu ma waree arrière damay arrière rek. Man ndam rek laay wut. Leer na. Buñ jaxasooyee ma def ko li may def ay moromam rek, incha allah rabbi.
Te dama dégg aussi nga ni Elton moo gën a diis Bombardier, nga tax ko fa.
Ñu waaw, Elton moo gën a diis Bombardier ndax bokkuñu tànk yi ngay xool. Diisukaay day am ay tànk. Noonu la demee.
C'est bon, merci.
Ok, Babacar.
Waa Reug, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay Babs.
Am nga jàmm?
Nice.
Alhamdulilah. Reug, ngay bëri journée boo xam ne maanaam mën nañ ne journée demi simple la, xaaj bi lit simple la, xaaj bi lit avec frappe la. Ndax Grand Mbagnick, ordinateur, Bébé Diène, yaa ngi dégg, yéen ñooñu ñëpp da ngeen doon bokk benn géew di bëri lit simple.
Mbay.
Mbeng lu mu war ko way te moom moo lay tëgg. Amateuru simple yi kon dinañ ñëw. Ndax mën nañoo gis Reug Reug bi nga xam ne moom laa fekkoon Iba Mar Diop mu kii ba tàng ba sànni béjjën yi seex. Yaa ngi dégg, sànni béjjën yi seex.
Fecc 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 ba pare songu géew bi. Ñëw appliqué bëre yóbbu tournoi bi. Ak Reug bi ma dajoon ak Bombardier fële yor butéel bu ndaw bi, voilà, des fois mu yëngal ko def jox ko may. Ndax mën nañu gis Reug Reug boobu ci sañ-sañ dimanche mu ñëw andi sañ-sañ boobu ci fecc, mais bëre jot mu teg ko ci maanaam ci axe boobu bëre ak Bombardier jaar ci kawam jàll, ndax kenn mësuma gis benn mbër bu jàll ci jaar ci kaw Bombardier jàll.
Waaw, incha allah. Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom ñu jaar si kawam jàll. Waaw, ndax tey ji boo xoolee da nga ne tournoi ne bëre dóor, n'est-ce pas?
Waaw.
Man ku ma xam xam ne maanaam ñiy seetaan si bu ñu jëndee seen billet.
Waaw.
Bu ñu découragé si man, ndax dama leen di jox liñ am. Bul dimanche bi sax, man noonu laa mel. Waaw, yaa may dégg? Voilà, maa ngi jox rendez-vous daal le 24 décembre.
Mais sa maanaam.
Yow sax di nga kontaan ndax loolu ngay xaar si man.
Waaw, man Yëngal ba moom.
Di nga kontaan. Ambiance di nga kontaan incha allah.
Dama bëgg ñu may la nga fecc lu yaatoo yaatoo.
Incha allah rabbi, amul benn problème.
Ah.
Incha allah.
Beneen bi ci des mooy sànq léegi li ñu seetlu fële. Muy lu xaw a yéeme. Open press bi neexoon na lool.
Waaw waay.
Gis naa benn moment nga xëcc bàyyi ma joon ñu war a fecc. Mais gis nañ ne boobu ay yëngu-yëngu nga am ci ginnaaw. Ñu ne ay xeer yu ñuy sànni la. Ba tax affaire bi boo xoolee ni jeexewul fi ñu ko bëggee woon. Loolu ñan nga yaakaar ñoo ko def? Et puis bu fekkee dafa am ñu ko def, boo leen xamee wala boo leen xamul, loo leen ban message nga leen di yónnee?
Non, loolu am man gisuma ko sax boo xoolee, ndax tey maa ngi xëcc bàyyi ma ñoom pour ñu fecc. Waaw, mais loolu maanaam nu ma leen mën a expliquer mooy maanaam loolu affaire bi moo feesoon. Te boo xoolee sax man piis nañ ba ma war a génn, ba ma war a dem, ndax foofu mënuñu faa waxee, dafa bëri nit. Waaw, loolu la quoi, voilà.
Waaw, ma am benn question rek. Benn bu may dolli mooy Reug Reug, gis nañ ñëpp nee nañ sa avantage mi ngi ci jàppante bi, te Bombardier tamit jàppante bi mooy avantage am ci wàllu xeex. Ndax foofu di jéggi siraat ci yow ci jàppante bi Bombardier ak uppercut bi nga xamante ni moom la.